Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu yeesalaat nuyoo yi ñu ne ko daan defee ci waxtu woon ko daan def ci njiital Serigne Cheikhouna mi nga xam ni moo fi nekkal la Serigne bi. Ñu ngi tàmbali suñuy kàddu, muy kàddu yi ñaan, ñu jëmale ko ci ki nga xam ni moo fi toog jataayu Xaadimu Mustafa, muy Cheikh Sidil Muxtar. Ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi, li nga xam ni moom la naal ngir liggéeyee ko Xaadimu Mustafa mu dëppoo ak tawfiix, te it mu mel li nga xam ni noonu la gënale Xaadimu Mustafa. Lañu topp kàddu ñaan la it yoo xam ni dañ koy jëmale ci képp koo xam ni li ñoroon Xaadimu Mustafa ñor na la, li ñoroon Sëriñ Tuubaa ñor na la, nga teg ci sa tànk mu jaral la sa bakkan. Loolu dañuy may ñu nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi. Ñu njëkkee ci Sëriñ Tàkku Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu yàgg ko bokk ak moom jotaay bi, di ñaan suñu borom mu guddal aw fanam, mu bokk ci jàmbaari Xaadimu Mustafa yi nga xam ni bu bis baa bu ku nekk sippee saw say du bokk ci ñi mujj. Loolu nag ñu dugal ci ñaan googu képp koo xam ni dañu lay tudd di tudd Xaadimu Mustafa, di ci tudd ak mbokk, ndax bu ñu tuddee Cheikh Serigne Cheikh Tàkku Mbacké ñëpp mën nañ caa dugg. Waaye nag Alxuraan bi ñu koy jàngat dañu gis ni dafa am lu ñuy wax am, am lu ñuy wax xaas. Bu ko Alxuraan jëfandikoo nag kon sañ nañ koo jëfandikoo. Moo waral kon ñuy tudd Sëriñ Tàkko ba noppi di tuddaat ñeneen ñi nga xam ni mooy seen kilifa ci jotaay bi fii. Kon sëriñ bi dafay am yéene waxtu wu ne képp ku fi ñëw ak koo mën di doon, ñu jaar ci saw tur, jaar ci sa sant, ngir sant la, gërëm la, ndax barab bi sori na. Képp ku jógee fa nga jógee ngir bokk ak ñun bis bi, ñor mbir mi ñor na la. Kon mooy tax mu bëgg ñëpp kenn ku ci nekk ñu jaar ci turam, waaye loolu jotaay bi mayewu ko. Kon dañ ci seppi rek ñi nga xam ni ñooy kilifay jotaay bi, te buñ ko tuddee dina mën a yóbbu ñu bari. Sëriñ Maam Thierno Mbacke mu ngi fi, kenn mumpalewul ni bis bi Maam Thierno lañ ko tudde Ndaamal Daaru. Dem nañu yëgal ko ki nga xam ne moo fi teewal Maam Thierno, ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te wéral cër yi, moo ko fi teewal Maam Thierno ak délégation bi mu ànd. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi. Ñu ngi nuyu it sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad, mu ngi nii toog ci sama wet, fi la yendu. Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Abdoul Quddus mu ngi nii toog ci sama wet, bokk ak ñun jotaay bi. Sëriñ Abibu Mbacké su ma ko tuddee dina yóbbaale njabootu Maam Mor Jaara gépp. Yaakaar naa tur sëriñ Baara jëpp na fi léegi, sëriñ Maam Mor doon wax. Kon Ñooñu it di ay kilifa yoo xam ni ñu ngi ci jotaay bi, bokk ak ñun jotaay. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Sëriñ Abdoul Baaxi moom Sëriñ Masamba mu ngi bokk ak ñun jotaay bi, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax. Yëkkati na fi ay kàddu, muy borom xam-xam bu mag a mag. Ñu ngi ñaan suñu borom xam-xam ndab loolu nga xam ni moom la duy nit ñi man cee jariñu ci réew mi ak bitim réew. Ñu koy ñaanal suñu borom Yàlla defal ko ci tawfeex. Sëriñ Seexuna Buso ak Cheikh Abdoul Xaadir, ñaari Sëriñ Seexuna, ñu ngi bokk ak ñun jotaay bi, te xam nañ ni ñu ngi ci jóge ci ay xat-xat ndax seen mbokk, seen kilifa tey jii lañ ko doon ñaanal, waaye teewul ñu wan ñu ni bokk nañoo ak ñun bis bi. Kon ñooñu war nañu tudd seenu cant ci biir jotaay bi ñëpp dégg. Sëriñ Fallou Mbacké mu Alaaji Baara fele yendu mook Cheikh Abdoul Ahad Asi Abo, ñooñu it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Yaakaar naa ñu ngi woon ak ñun ci jataay bi, donte mel ni génn na. Sëriñ Xaadim Mbacké mu Maam Thierno moom Sëriñ Cheikh Awa Balla, moom it moo ñun ñoo bokkoon jataay bi, waaye ba mu gisee ay kilifaam ni yoonu murid di doxe rek, mu bàyyi leen ak jataay bi, moom delluwaat ci yeneen yitte. Sëriñ Cheikhouna Mbacké, Sëriñ Basiiru Mbacké moom tawa waa Dior Ndiaye di suñu mbokk, Sëriñ Cheikh Ndiaye jiite ko ak ñi mu àndal, ñoom ñëpp ñu ngi fi ci jotaay bi. Lim nag dafa metti, mën na am na ku ñu fàtte, waaye li ñu nar rek, li ñu jublu ci lii ñuy def mooy kenn ku nekk di kilifa bokk ak ñun jotaay bi, ak képp koo xam ni taalibe nga bokk ak ñun jotaay bi, ñu sant la ba nga yëg ni sant nañ la ci turu sëriñ bi. Ginnaaw kàddu yi sant yooyu nga xam ni dafa jëm ci ñi nga xam ni dañoo jóge fu sori bokk ak ñun jotaay bi, ñu ngi yëkkatiwaat suñuy kàddu yi ñaan ak kàddu yi cant jëmale ko suñuy kilifa Sëriñ Mor Talla Gueye ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gueye. Ñu ngi ci biir kër gi bokk ak ñun bis bi, ñoo ko moom sax na, dañ leen di teewal rek, waaye ñoo moom bis bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen suñu kanam, waaye ñu ngi leen di ñaanal li nga xam ni moom la suñuy maam ak suñu waajur sumboon ba mu nekk egsi suñuy loxo, Sëriñ Seexuna jiite ko, loola ñu yàgg koo ànd ak ñoom di ko def. Ndax mel na ni aw yoon kat ànd caa ku ko xam te yàgg caa jaar baax na ca lool. La ca topp muy njaboot gi nga xam ni ñoom lañu bokkal barab bii di Badar. Képp koo xam ni sëriñ muy bala meññ ak wàll bu mën di doon, kàddu yi sant jóge na ci sëriñ bi jëm ci yow. Mu ne su leen a lim nag, waaye suñu waxee loolu rek yaakaar naa ñëpp mën nañ caa dugg. Waaye dinaa ci defaat li ma defoon léegi, muy am ak xaas. Kon dinaa ci seet bi ki nga xam ni bu ñu dee wax bis bi nag moo ko waral, muy sunu baay ba, sunu sang ba, sunu soppe ba.
Alhaji moo doon jàmbaar bi du sëriñ bi du si xaar sunu masaatoog daananu.
Du